Doore ko ak Mamy Samb, assise de la justice yi ñu amal fële ca Diamniadio. Tey ji la ñuy def clôture bi, dajale mbooleem xalaat yi nga xam ni ña ñu fa woon def nañ ko, ñu jébbal ko président de la République. Réforme yooyu, lan ngay xaar actuellement ci la nga xam ne moo xew foofu?
Waaw, xam nga, déjà rafetlu initiative au président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye bi nga xam ne dafa dajale li nga xamante ne ñoom ñooy acteurs yi nekk ci wàllub justice, mais pas que ñoom. Parce que ku dajale lu toll ak ci xayma 450 personnes, loolu du ndaw. Di ay avocats, ay magistrats ñoo xamante ne ci wàllum justice la ñuy liggéey, waa société civile ak ay anciens prisonniers, ay universitaires, ñoom ñëpp ñu dajaloo pour waxtaanee lu jëm ci wàllu justice. Ndax xam nga, Abdou Khadre, ci at yi ñu génn, malheureusement justice su Sénégal li mu ci am ci métit dafa bari te tar tar goo xam ne dafa jotoon ngir ñu toog saytuwaat ko, xoolaat bu baax fan la jàngoro ji féete. Bu ñu ko diagnostiqué ba xam maladie bi fan la ne, ñu mën koo jubal traitement boo xam ne Sénégalais yëpp dinañ ci gis seen bopp. Loolu moo sabab ndaje bi, ndaje boo xam ne ay fan a ngi nii nag, ay boroomi xam-xam ñu ngi ciy gëstu, te am na itam ay réforme ak lu ñu ciy xaar ci ay nouvelles yu bees yoo xam ne yaakaar nañu ne bu nu ko taxawalee, xëy na justice Sénégal dina gën a mën a souffler. Li fi amoon mooy justice boo xamante ne dafay dem à double vitesse. Li fi amoon mooy justice su kumba am ndey, kumba am ndey, kumba amul ndey. Li fi amoon mooy ne dañuy xool, maanaam procureur mën naa autosaisir saa yu ko neexee. Li ñu fi doon dund mooy ay article 80 buy pendre ci bopp kenn ku nekk, nga xam ne à chaque fois mën nga risquer nga def émission wala nga wax naka su dul noonu, ñu ne la, ñu yóotu la, jàpp la, dugal la ci kaso bi. Li fi amoon itam mooy ñu gis ñoo xamante ne dëgg-dëgg dañ doon jël justice bi di ko instrumentaliser. Président de la République, donte sax ñemew ñoo wax ne xëy na yenn yi dogal ci moom lay jóge, waaye dina ko jaarale ci ay homme forum, mu suivre benn circuit. Circuit boobu yóbbee ñu bari vraiment sénégalais am ñu ci dund ay injustice yu tara tar. Kon nag bu fekkente ne président de la République Bassirou Diomaye Faye moom ak premier ministre, ci bi ñuy falu danoo waxoon ne am na lu bëri loo xam ne injustice la lu sénégalais yi doon dund, daanu fexe naka la ñuy def ba injustice boobu mu jeex tàkk ci réew mi. Ñu ne pour loolu bëgguñu cee tëju jël seen décision wu bopp, dañoo bëgg waxtaan ak acteurs yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci biir, nga xam ne kenn ku ci nekk itam dinañ xool naka la ñuy def ba gën a améliorer situation bi. C'est une bonne chose. Man nag li may séntu ci ndaje yi ni mel déjà mooy ñu fexe ba la justice mu nekkal fi ñëpp, une justice pour tous, une justice équitable boo xamante ne du am xaaj ak seen, du xool justice su Saa Wolof ak justice su Mamy Samb, day yemale ñëpp. Te loolu balaa ñu ko tàmbali daf ci am benn système boo xam ne daf fee nekkoon. Boobu le système dañ ko war a gommer, effacer ak acteurs yi nga xamante ne ñoo fi nekkoon ci yooyu jamono.
N'est-ce pas?
Waaw, mais c'est-à-dire que xam nga aujourd'hui li ñu seetlu mooy ci jugement yi ba malgré que mu ngi continuer, mais ña doon juger ca jamonoy Macky ñooy juger ba tey.
Surtout.
Et donc bu fekkente ne nag am na loo xam ne da nga ko bëgg a laver, système bi fi nekkoon te baaxul, dañ ko war a raxas, indi système bu bees, indi ay nit ñu bees, et puis mu am aussi surtout li ñuy wax séparation des pouvoirs. Loolu, Abdou Khadre, dafa am solo. Donte le président de la République dafa bokk ci Conseil supérieur de la magistrature, waaye du loolu rek itam moo war a mën a tax dëgg-dëgg mu amub sañ-sañ. Dama mës a wax ni pas seulement le président Bassirou Diomaye, mais tous les présidents africains dañoo war a wàññi seen doole ak seen mën-mën, de telle sorte que yenn yi bu ñu bëggoon am sañ-sañ ñu def ko jaarale ko ci seen ministère de la justice, kooku jaarale ko ci procureur ba mu yegg fi mu war a yegg. Boobule buum nga xamante ne moo leen di jox kàttan, dañ ko war a dakkal. Nanu koy dakkalee nag, c'est simple, mooy ne il faut mu am séparation des pouvoirs: exécutif nekk exécutif, judiciaire nekk judiciaire, législatif nekk législatif. Su séparation des pouvoirs boobu amee, ku ci nekk da ngay xam lii sa wàll. Boo ñemeñee def lenn loo xamante ne dëppoowul ak li ñu la sant, ñu mën laa teg ci yoon sans pour autant mu am loxo conc wala influence su qui que ce soit.
D'accord. Saa Wolof, gis nañ aussi ci tey li nga xam ne moo xew CICAD, bëri na ci ay points yoo xam ni dëppoo nañ ci, waaye ñaar lañu waroo bokk. Bi ñu waroo mooy président de la République di siéger ci Conseil supérieur de la magistrature ak ki nga xam ne moo di ministère de l'Intérieur. Alors yow da ngay Ministre de la justice, da ngay d'accord ci rupture totale, président bañ a am wàll ci Conseil supérieur de la magistrature, wala ban jàngat ngay def?
Justice. Waaw, man dama njëkk a jàngat maanaam le fait que ñu juboo ci yëpp. Kon da ngay xam ne ñëpp ñoo bokkoon xam ne day metti. Gis naa ñu baree bari bi ñuy wax ñu naan jaru ko woon ak parce que mënoo def assise fii, mën nañu jëlee ci assise nationale wala nangam nangam, ñi naan yàqu xaalis di noo def daal ñu gàkkal, parce que am na nit ñoo xam ne bu dul ñoom du baax daal. Maanaam li Pape Cheikh di wax, ku ne naan mën a naan mën a.
Maanaam bu dul yow daal, buñ la ci initié wul. Bari waa nag koo xam ne mi ngi wax te bu doon dañ ko jiitalew ko mbir mi wala mu bokk ci tey du ko xarab. Loolu daf ciy faral di am, mais dama jàpp ne justice tey mooy li nga xam ne tey moo mën a dox sama diggante ak président Diomaye, moo mën a dox sama diggante ak sëriñ bi. Ba nga xam ne tey doole ji sëriñ bi yor, wala doole ji président de la République yor, wala doole ji nga xam ne moom la borom alal yor. Ñu ngi wax koo xam ne mi ngi ci biir kaso, lu tax demu fa? Maanaam tey ñu ngi ko woolu muy Doro Gueye ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne tudduñu leen. Lan moo taxoon li fi Macky Sall nekk yëpp kenn neewu ko ndong sax injustice? Kon alalam ju bari taxoon na. Léegi justice rek moo mën a tax loolu nit ñi yam képp, muy li ñuy wax naan fa mbaxana di doone menn. Loolu da ngay gis ne kon bu ñu toogee fenn ne dañ koy ndëppal, wax dëgg Yàlla am kenn ku ci nekk ak lu mën a am, ndax loolu bu doxee tey justice sociale, maanaam ci wàllu santé bi, ndax da nga demati hôpital ñu war laa jël en charge wala accueil bi war a baax, nit ki di ko xalaata def toog di nekk ci leneen lu dul toppatoo la xam ne tey fii nga nekk tey yow mi ñu indi nga dem malade yaa dib sangam. Ndax bu loolu amul tey danañ joxati baykat wala opérateur économique muy dund ci kaw baykat yi, ndax li muy jàpp mooy dara du ko ci fekk. Bu justice amul lu baree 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 bare day yàqu. Kon bu dee justice mucc na, na la wóor ne mbay mi dana dox, paj mi dana dox, càmm gi dana dox, leneen ak leneen dana dox. Ndox fu mu war a yegg dana fa àgg, courant fa mu war a àgg dana fa àgg, baykat bi dana mën a jariñoo suufam. Ndax ku dem diggante Jilax ak Ndengleer gi wala Jilax rek ak Kibik ak yooyu, ñu ne la ban commune la nekk, ñu ne commune bi nga xam ne tey mooy Sindia. Sindia fan mooy fan fi 6 heures de Dakar nekk. Ñu ne Sindia mooy fan fi réserve de Bandia nekk, ginnaaw parc Niokolo-Koba. Gisoo bu ko gën a taxaw. Ñu ne la usine bi gën a am doole buy liggéey wàllu céramique ci Afrique de l'Ouest fa la nekk. Ak yeneen i entreprise yoo xam ne boo ko doon tudd tey doo jeexal. Ñu ne la ñooñu ña fay nekk wañ sa la ñuy dund mooy extrême pauvreté. Lan moo tax? Parce que benn maire boo xam ne ñëw di dogot dogotee suuf nu ko neexee, il a fallu que ay nit dem di ko topp topp ba Europe mi ngi ci loxo yoon teg ko loxo. Ba xaj na buñ xoolee loolu justice doxal liggéeyam, ñi waroon a jotaat seen suuf danañ jot, ki jël suuf te waroo ko moom dana ñëw. Kon loolu mooy li nga xam ne moom mooy justice. Kon bu ñu demee tey di ko ndëppal ndëpp la nag ba tey ni ngay gisee nag ñu bari tamit gis ñoo xam ne bu njëkk dañ daan ànd ci dóor yi wala daan seetaan dóor yi, nekk tey société civile wala keneen ak keneen ak yooyu, tey nga gis leen fa ñoom sax ñu mel ni ñooy siis ñenn ñi nga xam ne tey buñ doon wax lu gën a yey ñoo leen ci gën a yey. Mais lu ci mën a am rek da ngay gis ñaar wet yëpp ñu ngi fa daje. Kon foofu luñ fa mën a tànne suñ noppee doxal ko, mën nañ nit ñëpp mën nañ ci amandoo yaakaar, ndax foo xam ne ay nit dañ fa daje bokkuñ fu ñu bokkuñuy entité. Beneen bi am na même ñuy wax ci ñi nga xam ne tey ñu ngi fa jiite nekk ay mag xam ne ay institution lañ jiite woon wala dara, mais ñooñu buñ taxawut, même bu dee yaa ngi leen di joxoñ baaraam, que ça soit muy ancien ministre wala ku nekk CES wala ku mën a nekk feneen, ñooñu ci réew mi la ñu bokk. Waaye bu ñu jàkkaarloog ñi nga xam ne tey ñoom la ñu toroxal doon toroxal, ñuy seetaan ñu leen di seetaan ba Yàlla fayul leen. Mais Yàlla bu la fayulee, li nga koy njukkale mooy la sa noon defoon ba teg ko ci yow nga bañ a mel ni moom. Te dañoo wax meilleure arme bi gën a bon ci toroxal sa noon mooy nga fexe ba bañ koo niru. Kon bu ñu ñëwee ci justice ci nii mu demee ak président de la République nii mu ko ubbee, nit ñëpp xam ne gongo mu am ci ñu d'accord muy loolu. Man nag dama bokk ci ñi nga xam ne jàpp naa ne war nañu fexe ba nga xam ne dooley président mën naa gën a wàññeeku su ko bëggee def. Te jàppoon naa ne sax nag maanaam amul woon lu mu ciy def, lenn rek la leen mën a def. Xaw ma nu ngeen koy wax, man nag baat bi laay kii inamo ma waay baat bi laa dul mën a man baat tubaab bi inamovibilité xaw ma maanaam justice bi
Inamovibilité,
waa kay inamovibilité du noonu la tudd. Waaw kay, waaw kon jeex na. Parfois damay am jafe-jafe ci waatu français yi. Waaw kay, mooy nga mën a tekki mu ne déjji fii tey nga xam ne tey li nga bëgg du la ko defal, nga mën koo sànni ca Sigicoor. Maa ngay wax ak Saaba si fay. Waaye loolu it loo gis rek Yàlla moom kenn mënu koo nax. Xaj na bu nekkoon fii mu fekkoon fa beneen juge tey rëq nañ digg Ousmane Sonko bu baax. Ba ngay rëq.